Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu def jàmm ci réew mi, ñaan mu def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral ab nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp, di leen jégglu. Daa mel ne suñu bindu démb dañ koo baamuwaatoon ndax nekkoon ci ay génn-génn, waaye ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu aj màkk. Xam naa jamono ji moom ku nekk ci biir réew mi ak li nga xam ne moom la ñuy dund, booy wax ñett nit di la dégg sax war ngaa am message boo ci wax, rawatina nag boo njortee ne ñi lay déglu ëpp na mbooloo mu tol noonu. Xam naa ay jamono ngi nii ci ginnaaw ñu baree bari ñu amuk seetlu bu ñu xool dañ naan xàmmeetuñu réew mi, maanaam xàmmeetuñu réew mi ñu nekk. Loolu nag bu ñu seetloo daa wàññeekuwut, waaye day gën di yokku ba noppi mu mel ne ceetaan mi daa bari lool, ceetaan mi daa bari lool. Xam naa kuy jóg daal jóg jot na, bu dee weesuwut sax kuy tiit itam tiit jot na. Li ci gën a doy waar mooy démb li ñu yendoo, te mooy jëm ci ngay déglu ñu ne yàq nañ kër diw, lakk nañ oto diw. Léegi loolu bu ci askan àggee la muy jëm mooy mu nekk mbirum fayantoo, ndax day mel ne gannaaw diw dañ koo yàqal ndax daa farak diw, nañ dem fayu ji ca diw ndax moom it daa farak diw. Loolu nag doonut message boo xam ne message jàmm la, doonut loo xam ne xel mu dal la. Te day mel ne jafe-jafe bi ñu dund ab diir a ngi nii te saafarawuñ ko benn yoon mu jeex. Day tuxu nag, day tuxoo ci ay wet di dem ci ak wet, di soppi aw melo, di soppi aw melo. Loolu nag fi muy yóbbu réew mi baaxul. Ala kulli xaal, kaddu moom bu ko nit xasee ba yëkkati baye bon mu wax la waxu te wax la mu gëm te yàlla tax. Waaye dañ doon wax ne ku artu wut di nga àtte. Fi mu nekk nii nag artoog àtte ñaar yëpp sax léegi mu weesu, waaye ndax da nga ca muccam déet, foofu la ñuy bëgg a toll, foofu la ñuy bëgg a toll. Te bu fekkente ne Sénégal rek moo ñu ñor, ñun ñi ko dëkkee ak kiñ fal ak ñi koy laaj ñëpp war nañoo xool nag loolu ñu ñor. Buñ demee ba mbubam mi kenn xàmmeetu ko, lan moo ñu Lan moo ñu jural loolu ak lan moo ñuy saafaraal loolu? Loolu dana soxla lool ay taxawaay ak ay joxoñ yoo xam ne warees na ko cee def, warees na ko cee def. Léeg-léeg nag boo daaneelee am ku la wax ne la wax leen jiitu réew mi dëgg, ndax ñoom ñoo yor jàmm ji, bu ñu indee jàmm rek jàmm am. Loolu mën naa doon aw waxin, waaye mën naa doon it aw déggin ci biir ay wax. Ala kulli xaal, réew mi moom ñun ñëpp dañoo daje tànn kenn ne ko yow yaay doon njiitu réew mi, ñu di ko wax président, maanaam jox ko armée, jox ko alal, jox ko yu bari yuñ yaakaar ne war nañ koo yittewoo ngir moom it mu yittewoo ko ba mën ñoo indil jàmm. Lépp luy jur jàmm jooju nag, bu ñuy wut responsabilité yi ak lu mu séddalikoo séddalikoo, moom mooy ki nga xam ne moo ci ëpple, mooy ki nga xam ne moo ci ëpple. Maa ngi masawu ñi nga xamante ne yàq nañ ci seen alal. Léeg-léeg nit ne diw miñ ci yàq alalam te yoonam nekku ci, waaye fitna moom bu xasee ba ñu ba jóg darul xamati ku ci yoonam nekk ak ku ci yoonam nekkut. Moo tax fitna baaxut. Sawaru fitna ëpp naa xambu, ëpp naa jëmale kaw, ëpp naa jëmale kaw. Te àtte nag dana jur aw ay, waaye tege lees mënut it dana jur aw ay, maanaam aw ay. Yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ci yàlla musal. Maa ngi jiital sama bopp ci woote bi may woo, di ci woo képp koo xamante ne yaa dëkk réew mi, ñu taxawaat ci xoolaat bu baax suñ bopp ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ am, ndax ñi ngi tàmbulee soppi xar kanamu réew mi ba ñu baree baree bari xàmmeetuñ ñu. Te bari na yoo xamante ne mi ngi fiy xew fan yi, ci yeneen réew lañ ko daan gis ci àdduna si ak ci Afrique, ñuy wax ne Sénégal kat mucc na ci loolu ndax mag ñi fi tëdd. Kon buñ demee ba loola tàmbulee xew fii, taxawaay yu baree bari war na ci fànn yëpp, war na ci fànn yëpp. Mën naa ci junj loolu rek mu doy, waaye da ngay xalaat ne sax aj màkk gi ngay waxtaane sax léeg-léeg nit ne ci waajtaay, waaye danga ko naan yàlla na nga ko tal, yàlla na nga tal sax waajtaay wi, ndax fit wuy tëf tëfi ak dëkk boo xamante ne nii ku xëy ñu lay laaj naka seen foofu, naka seen foofu. Ña nekk bitim réew moom amatuñ jàmm, ndax yi ngay gis ci internet bi di ko jot ci ay audio ak di ko dégg ci ay wax, mbir yu doy doy waar la. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi, yal na ko yàlla def ci réew yi ñu wër. Lii tax a maye jàmm it yal nañ cee xëyee ko gont, ndax loolu dana bokk ci li nga xamante ne moo ñuy may jàmm. Maa ngi ndokkeel bu baax njabootuk Alaaji Ibrahima Sakho, jaarale ko ci Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne teewoon na ca salaatu tasbih ngi amoon foofee ca Ngexoox, dañ koy def at mu jot, xam ne ci gisinu mag ñi la bokkoon ak seeni taxawaay, ndax bañoon ko fàbbi seenu njaboot, ñuy tëral stratégie ci yu baree baree bari. Waaye salaatu tasbih itam bari lool ay ngëneel. Yal na yàlla nangu ñaan yi ñu fa ñaan yépp te def ko ci réew mi, defal ko ñi dëkke réew mi te nekk bitim réew. Naka noonu itam ndokkeel bu baax njabootuk Cheikh Siraaj Malik radiallahu anhu, rawatina waa kër Serigne Babacar ci gàmmu Ndar li nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci ay bis gi. Moom itam mu nekkoon xew-xew boo xam ne xew-xew cosaan la, di xew-xew diine, waaye di xew-xew boo xam ne bu am taarix la. Waaw, bu am taarix la, ca ba ko ñoom sëñ Pape Malick daan taxawe, wala ñoom Serigne Cheikh ci boppam, ba ci sëñ Abdou Aziz Al Amin, ay message yoo xam ne message yi defar, message yoo xam ne message yi jàmm, message yoo xam ne message um njàngale ak luy dundal ndonom mag ñi, ñi ko fa daan seetlu bu baax a baax, mu di ko fa bàyyi ko. Yàlla nañ ko yàgg taxawe, yàlla nañ ko yàgg fekke. Ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax Serigne Cheikh bu Serigne Mansour mi nga xam ne moo nekkoon kilifa jotaay ba. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane aj Màkka ba tollu woon ci tawaaf gi nga xam ne mooy tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy tawaaf gi nga xam ne moom la ñuy def ci bisub tabaski. Am na ñoo xamante ne mën nañ ko bañ a def ci bisu tabaski, léeg-léeg mu nekk ay ngant. Ci misaal, jigéen ju amoon ngant ca aj ga, wala bàyyi ko Musdalifa ñëw sànni jamra dellu si yëg ne mënoo koo defi, léeg-léeg mu am. Boobaa daal ba fani ya des ca weeru tabaski wa yëpp wax nañ yaatu na ba manees na ko caa def. Waaye tawaaf gi ab ponk la ci aj màkka gi, ak ponk la ci aj màkka gi. Li ëpp ci li ngay gis ñi di ko def mooy bu ñu bàyyi ko Musdalifa ci guddi gi wala ci fajar gi xar dem sànni jamra, ci la ñuy ñëw nag Màkka def si ko nag.
Ci bisu tabaski jàngale woon naa tawaaf, taxawoon naa ci bu baax a baax, moo tax mënees na cee bañ a taxaw lu yaatu. Léeg-léeg buñ koy def jamono jooju la ñuy julli foofu tabaski ca Màkka, léeg-léeg nga def ko ba noppi ñu door a julli, léeg-léeg ñu julli ba noppi nga door koo def. Ala kulli xaal ci bis ba yépp lañ koy def. Tawaaf googu ci ñetti xeeti aj Màkka yu wuute yi, ki nga xam ne dafa def ifraat ak ki nga xam ne dafa def xiiraan ak ki nga xam ne dafa def tamattu, ñoom ñëpp buñ koy def li ñuy def mooy tawaafuk aj la ci ñoom. Maanaam ñoom ñëpp a koy def ndax farata la ci ñoom. Tawaaf gu njëkk ga nga defoon ba ngay door a ñëw Màkka laa la waxoon ne la ki def ifraat da doon nuyu kaaba gi rek, ki def xiiraan ak tamattu ñoom dañ doon umra ca tawaaf googee. Waaye tawaaf gi moom mënta ñàkk, mooy ñaareelu tawaaf ci tawaaf yi nga xam ne danañ ko fa def. Bu jàllee boo tawaafatee da ngay naafila wala nga bëgg a umra jiwaat, ndax am na ñoo xam ne bu aj gi jeexee danañ demaat umra jiwaat. Tawaaf googu nga xam ne moom la ñuy def ci bisu tabaski, boo ko tawaafee ba noppi julli maqaama Ibrahim, waxoon naa la nanga fay jullee ak saare nga fay jàng. Boo noppee dem dox Safa ak Marwa, bu dee góor day watu, bu dee jigéen mu dajale karawam ba mu daje mu dagg ca kaw aslëf, daal di dellu nag ca hôtel ba. Su fekkee dindee goo woon armal gi, léegi armal gi danga koy dindi, mayaat nañ la ngay sol sa yére yii, tàmbulee mayaat la nga xeeñoo parfum yiñ la tere woon te tere ko ko armal yépp, delloo nañ la ko, delloo nañ la ko. Bu ko defee nag li ngay def nag mooy daal dafay bàyyi ko nag gannaaw bi nga xamante ne tawaaf nga ba noppi dellu sa hôtel, man ngaa noppalu. Waaye ala kulli xaal bisu tabaski googu mun na ngay fanaani waat, dañuy delluwaat mun na war faa def 3 fan ci ku yàkkamti wut, ñu yàkkamti def fa 2 fan. Fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaqara fala isma alayhi. Waaw, nee na ku yàkkamti ba def 2 fan amut bàkkaar, ku toog def 3 fan it amut bàkkaar, lam def aw yiw la. Kon dañ fay dellu ji def fa nag li nga xamante ne nag mooy 3 fan. 3 fan yooyu nga xam ne moom la ñuy defiwaat mun na, te bisu tabaski gi ngay dem fanaani ginnaaw bi nga tawaafee ba noppi. Ki tawaaf ba noppi wax naa ne day watu, bul ko fàtte. Bu dee góor la day watu wala mu wàññi karawam mu dagg ci dara. Loolu daa bokk ci sunnay aj yi, daa bokk ci sunnay aj yi. Am ñu wax ne sax daa bokk ci waajibaat yi, ndax alquraan a ngay wax ca suratul fatxi, laqad sadaqa allahu rasulahu ruxya bil xaqi la tadxulanna al masjid al xaraami inchaa allahu aaminin, waaye mualliqiina ruusakum wa muxassirin. Kon wàññi ak wat yépp boo ca def baax na. Boo tawaafee ba noppi rek boo génnee da nga gis ñiy wat. Ginnaaw bi nga noppee Safa ak Marwa da nga gis watkat ya. Man ngaa ñëwit ba dem mun na ñu watante ci suñ biir ñu wat la, looloo des na ko fa def, des na ko fa def. Bisu tabaski boobu xam nga ne moos ci la ñuy rey li nga xam ne mooy hëd yi, sam hëd yu yow mi nga xam ne dangaa jëloon ajuk tamattu da ngay rendi, ki jëloon ajuk xiraan day rendi, ki jëloon ajuk ifraat nag moom aj dong lay def, moom du rendi. Foofu nag buñ la waxee ne la da ngay jënd am xar, bul yaakaar ne fii lay doon. Gis naa sax ñu tàmbulee jaay ay xar ci mbedd mi ak ay yeew xari tabaski yi mu jëm tabaski, yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Waaye foofa hëj yu mi ay ticket lay doon yuñ lay jaay, maanaam dañ lay jaay ticket rek, ticket boo xamante ne dañ ciy bind njëgu xar mi ngay jënd. Boo xasee dagg ticket bi yow jàppal ne jënd ngam xar, jàppal ne itam rendi nga, jàppal ne jënd ngam xar, jàppal ne yow itam rendi nga. Loolu ci bis boobu lañ koy def. Gannaaw bañ noppee foofu nag laa la waxoon ne la ci la ñuy dellu si waat nag fi nga xamante ni mooy mun na ngir war faa am 3 fan ci ku yàkkamti wut, ki yàkkamti war faa am 2 fan ki yàkkamti. Lan la ñuy def si mun na mooy bisu tabaski googu la nga fay fanaan si, boo ñëwee da ngay fanaan, boo xëyee mooy buñ tabaskee ba ca suba ga da ngay sànni ji jamra. Bisu tabaski bi nga demee ci benn jamra rek nga demoon, mooy jamra ju mag gi, sànni fa 7 xeer. Tey jii nag biñ tabaskee ba ci suba ga dañuy sànni ji jamra Incha allah buñ demee ñetti jamra yépp la ñuy sànni. Ñetti jamra nga fa, jamra ju mag ak ju ndaw ak gi ci digg bi. Waaw, bu ko defee ñett yépp la ñuy sànni. Jamra ju nekk dañ koy sànni juróom-ñaari xeer. Boo ñëwee wax bismillah allahu akbar daal di sànni, bismillah allahu akbar daal di sànni ba muy juróom-ñaar, nga jàll ca ba ca des. Jamra ya dañoo rang, da ngay njëkk a jot bii dóor ko juróom-ñaar, jàll ca bee dóor ko juróom-ñaar, jàll ca bee dóor ko juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi mu bëgg a wax mooy juróom-ñaari xeer, juróom-ñaari xeer. Loolu mi ngi tàmbali ci bisu tabaski ba nga njëkkee dem. Boo demee incha allah da nga gis ne ñetti jamra yi sax dañuy baare ñaari, benn bi nga war a sànni rek la ñuy bàyyi nga mën caa am accès. Buñ tabaskee nag ba ci suba ga ba nga dem di sànni ji, nga fekk ñu dindi nag ñett yëpp, ñett yëpp. Bu ko defee kii ñëw daal di ñëw sànni, sànni gi moom na xeer yi bàyyi ko ci loxoom, mu ne ko wuru rek ci ni kàttanam toll ci na mu yeme, daal di sànni juróom-ñaari xeeram. Waxoon naa la ko ci la jiitu ci waxin wu yaatu. Bu noppee daal di jàng ñaan gi. Maanaam boo sànnee ba jamra yi mat ba nga jeexal foofee, na nga ñaan say soxla, na nga ñaanal ñi nga xamante ne bëgg nga leen a ñaanal ci say mbiri àdduna ak say mbiri àllaaxira yépp. Daal di wàññeekuwaat ñibbisi. Mun na sànni jamra rek lañ fay def. Leneen ci des mooy nga ñibbisi waat ci tànt bi. Boo ñëwee toog, boo yoree sa alxuraanul karim jàng, boo yoree sa kurus tudd yàlla, bàkk ko, sàbbal ko, bu amee waxtaanu diine nga déglu, boo bëggee tëdd nelaw tëdd nelaw, ñuy waxtaan ci suñ biir. Waaw, suñ mun na nag ñun leneen la boo moytuwut, ndax dafa wuuteeg hôtel ya. Mun na moom ñëpp fa la ñuy daje. Boo moytuwul ngay wër tànt yi ba doo tala jaamu yàlla, di dugg ak génn. Boo moytuwul sax ñu yóbbaale suñu kaay, ndax Sénégal daa bari actualité fi mu ne. Mën nañoo nekk mun na di kaaka débat ba sak aj yàqoo fa te du ko jar. Mun na moom fa la ñuy xamee dëgg-dëgg ñun ñooy ñan nag. Fa ngay gis nag suñu dëgg dëggi identité bi nga xamante ne moom lañ am. Boo ñëwee ci suñ toilette mun na ya, da ngay fekk rang gi day mel ne ñun ñëpp a jekki-jekkeendoo rek soxlaandoo toilette. Nañ ma baal. Li lay jaaxal mooy da nga dend ak am réew moo xam ne ñoom ñoo ëpp Sénégal quota, ñoo ñu ëppale fuuf, léeg-léeg ñu ëppale ñu ñaari yoon. Waaye da ngay ñëw ci seen toilette yi doo fekk kenn nit, maanaam ay benn benn ngay fekk ñuy dugg faj seen aajo génn dem. Ñun nag da ngay jékki-jékki rek ñëw fekk mu nekk ak rang goo xamante ne nii day jéggi dayoo. Ma ne ah, ñun de xanaa suñ mbir nag luñ dugg mu ëpp. Doo xam loolu ñàkk a organisé wu la, doo xam lu ko indi. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne day bàyyi toilette jigéen ñi ñëw ca toilette góor ña. Man gis naa ko, ndax léeg-léeg mu nekk ak rang foofa, am ku dugg moom mu yàkkamti jàpp ne fee moo gën a yaatu mu ñëw. Te jigéen bu ne bañaax ci biiru góor, boo moytuwul ñu daw xajal ko. Buñ ko xajalee mu daal dugg nag, jàpp ne def nag njàmbaar nag moom. Waaw, di xuloo, di wax ci kaw, di wax ca kaw. Foofa moom lu ne am na fa. Toilette yooyee ca mun na léeg-léeg nit dugg di sangu, wékk caméra maam bi muy takk ci ndiggam, def ci xaalisam, wékk ko, nit wékki ko daw ak moom. Waaw, nit wékki ko daw ak moom. Ma ne xalaas ñëw ba foofa mos di sàcc, ñàkk fayda mënu koo weesu, mënu koo weesu mos. Foofee léeg gis koo xam ne jàppukaay ba fa war a jàppe da koy bàyyi, ndax nee na daa xatt, daa yàkkamti, mu duy buteelum ndoxam dem ba ca wet ga mu sëgg fa jàpp. Ah, man tam ma romb ko mu def ko, ma def ko, keneen romb ko mu def ko, mu def ko, mbooloo tàmbali koo def, ndox ma di walangaan. Moo tax ndox ma day walangaan léeg-léeg ba tant yi taxaloog moom mu tàmbali caa bëgg a dugg. Loolu kenn mus koo gis. Te bu dee fa sénégalais yi dal, fam jàkkaar lool iranien yi dal fa, boo ñëwee fekk seen tant ya set wecc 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 bañ lali moket ci diggante bi. Waaw, maanaam da lay yéem ci suñu façon melokaan woowu nga xam ne ñun moom la ñu mel foofu. Loolu nag na nga ko waajal bu baax, na nga ko waajale néewal sag lekk, ndax barab boo xam ne boo fa demee boo soxlaa toilette bokkut ak hôtel ba, bokkut ak toilette bi ci néeg bi nga bokkoo ñi nga bokkal néeg, bokkut ak toilette bi nekk sa kër, waaye am mbooloo mooy rang. Góorgóorlu ba luy gaar doomu aadama ba ak manquéem di fa feeñ, loolu bañ laa gaar moom bay bon nga def ko. Loolu nag néewal sag lekk da cee bokk.
Néewal sa lekk, ndax man ngay lekk-lekk goo xam ne sa biir tàmm ko, nga lekk ko sa biir tekkeeku. Ah, mbooloo mu tol noonu nga ñëw nag indaale wenn melokaan wi, dëgg dëgg daa xaw a yéeme, donte Yàlla moo bind nit, bind ko muy soxla boppam, waaye néewalal sa lekk. Bu fekkee waxtu julli moom xam nañ ne waxtu wi dana jot, heure sàngam la, soxlawut bàyyi ba waxtu wi jot ñun ñëpp ñu jógandoo bëgg a dem jàppandoo, bëgg a dem jàppandoo. Léeg-léeg jug lu jiitu waxtu wi ab diir dem jàpp balaa xat bopp, waaye ñun ñëpp buñ bàyyee ba ñu ne ñi ngi bëgg a noddu des na 5 minute ñu ñëw bëgg a jàppandoo ci seen saa, kii dugg di faj aajoom, yow nga bëggoon a dugg tuur ndox dong, kii bëggoon a def nangam, loolu day daal di tàmbalee indi ay jaxasoo yoo xamante ne nii ala kulli xaalin mën na cee ñàkk. Mun naa ngi noonu, Yàlla bu mu leen ump yéen ñi fa demagul woon, ñi fa demoon tey waaj a dellu it yàlla nañ fa dellu, ndax ñoom ña ngay tàmbalee am li nga xam ne mooy expérience bi. Ngir bañ a yóbbu sa caméra boobu ma waxoon di ko wékk ca toilette ba ñu koy jël, wala ñu la fay naan dama tegoon fii nangam ñu jël ko. Fi nga nekk ci tànt bi, bi ngay jóg di jàppe am na koo tëdd, yéen a dend, yéen a bokk hôtel, yéen a bokk agence bu leen indi, ay mbokki jullit ngeen, tekkil say bagage dénk ko ne ko xoolal ma ma dem te ñëw. Boo ñëwee moom mu dem, bu ko defee jàmm ne ñooyu, doo ci am benn jafe-jafe ci fànn googu. Bu dee ci néeg baat ñu ànd defe ko noonu, loolu mën naa bokk ci li nga xamante ne nii kat danañu dimbali ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg nga dégg nit ñi jànkonte fa ak moom, donte mi ngi tàmbalee di wàññeeku, waaye lu fa doon am la. 3 fan yi mun na yi lool ngay def. Buñ xëyee dem sànni ji jamra, léeg-léeg mu doon ci suba teel gi, léeg-léeg mu doon ci bëccëg bi, léeg-léeg mu doon ci ngoon gi. Organisation la, ndax ñëpp duñu àndandoo sànneendoo ji ci seen saa, dañ koy organiser ba di ko def par ay groupe. Ça dépend ci heure bi nga xam ne moom lañ la programmé ko sa agence, ci heure boobu ngeen di dem sànni ji, ci waxtu woowu ci ngeen dem sànni ji. Bu ñu sànni ji, boroom xam-xam yi danañ jiitu di tudd Yàlla ak di ko sàbbaal, nit ñi di aw. Buñ ko defut itam del waaxu ànd ak nit ñi, amal jomi waaxu, ndax la lay réerloo mooy bëgg a topp sa texet, nit ñi di waaxu ba mu yàgg nga jàpp ne yow da ngaa sonn, da ngaa war a tendeefal, wala yow daal ni nga doon doxe fii ci Ndakaaru di daagu noonu nga bëgg a doxe. Déedéet, da ngay xam ne tey mbirum groupe la, mbirum groupe la. Saa su nekk del fexee ànd ak mbooloo mi, dana néewal say jafe-jafe lool. Bu la dara gaaroon danañ la mën a gis taxawu la, te itam doo wét ba nga xamante ne nii réer wala leneen mën na la caa fekk. Boo tëlee ba mënoo dem ndax mage wala tawat gaar la fa, yal na sore, nga yóbbante say xeer ñu sànnil la. Boo mënee dem nag waaxul dem sànni te ñëw, dëgëralal say tànk ànd ak ñoom. Bu ko jiitu di wax la muy wax, allahu akbaru kabira ngay wax. Su fekkee waxu ko it yow ngay wax nag, ngay wax ci suuf tey waaxu. Waaye di sànni ji jamra nag mel ne ñaari màggat yu gëj a gise, jóge ca tànt ya di ngun nguni di ngun nguni di ngun nguni ba àgg jamra sànni xeer, wàññeekuwaat di ngun nguni ba ci tànt bi, xamu woon li ngay defi mooy lan. Del waaxu tànk yu dëgër, waaye àndal ak nag pas-pas sa diggante ak sa borom, te jàppe ko ak jaamu Yàlla, te di ko bàkk moom Yàlla, ndax ci màggaayam ak sañ-sañam moo tax mu farataal lii ba noppi gàll la ko nga nangu ko, gàll la ko nga nangu ko. Mbokk yi, aj gaa ngi noonu di jeex, ndax bu ñu jógee mun naa aj gi jeex na, te ñu yàkkamti bu ñu fa defee 2 fan baax na, koo xam ne def na fa 3 fan itam baax na. Waaw, buñ jógee mun na li ñuy def mooy daal di dellu si nag Màkka. Aj gi jeex na, xanaa organisation sax mooy tax ne kon ci suba ga sax ku ñibbisi woon it jeex na, waaye organisation mooy tax ñibbisi ga du gaawee noonu. La cay des mooy dem julli ji. Waxtu julli yi na nga góorgóorlu nag ba bul jógee mun na rek ñëw topp njëndum bagaas ak wutum sëri caag jaabanteeg dem jiddaaka ñëw ba sàggane waxtu yi. Waaw, aj gi jeex na, waaye yaa ngi ci dëkk boo xam ne dëkkub jaamu Yàlla la, yaa ngi ci pàkk boo xamante ne pàkkub gaaw wut tiyaaba la, pàkkub gaaw wut tiyaaba la. Nga gaawantu sa kemtalaayal kàttan ci wut lépp loo xam ne aw yiw la. Am na ñoo xam ne buñ dellusee ba mu jeex danañ ne dañoo bëgg a umra, danañ ne dañoo bëgg a umra, nga xam ne dañuy dem masjid Aïcha yéene ñëw umra waat. Léeg-léeg ñu ne damaa bëgg a umraal diw, léeg-léeg ñu ne damaa bëgg a umra waatal sama bopp, damaa bëgg a umraal sama yaay, damaa bëgg a def nangam. Loolu moom bari na lool ci sénégalais yi ñu koy def. Boo demee ca formation ba Oustaz Alioune Sall di def bu ca kanamee, day wax ne boo bëggee umra kon faral jël aj gu ànd ak umra, nga jël tamattu mu am aj am umra.
Wala nga jël xiiraan mu am aj am umra. Waaye jël ifraat ba noppi ne man aj kese laa jël, aj ko ba noppi ne waaye nag damaa bëgg a umra, xaj-xajalaat ci umra rek demaat umra ji, loolu leneen la. Waaye nag am na koo xam ne tamatu lay jël ak xiiraan ba aj gi jeex mu ne damaa bëgg a umra waat, umraal diw, umraal diw, umraal diw, wala ma damaa bëgg a umra waat rek yokku tiyaaba. Ala kulli xaal yooyu yëpp itam mën naa nekk. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba danaa ñëw ci waxtaan woowu, door a ñëw nag ci tawaaful wida, nekk ci waajtaayu tàggatoo wi ak war a dellusiwaat ci mbokk yi incha allahu taala. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla defal kendalu jàmm. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني.